Dégg.
Waaw, loolu laa dégg.
Gisoo ko fenn.
Vito, da ngay jeqat bi ba suuf si ba walax jaan yi génn yi kenn xamul. Vito, loolu laa dégg, ñoo ko déggandoo ma ak yow.
Waaw.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu si barke.
Dañoo dem ci plénière. Jour boobu député yi voté amnistie. Xam naa loolu sax dinañ ci ñëw. Waaye ñu jékki-jékki Macky Sall jàpp date, Conseil constitutionnel jàpp date. Conseil constitutionnel nee nañu le 31, Macky Sall ne le 24. Ñoom ñu yeewu ci suba sa, ne vraiment comme Macky tànn na le 24, ñoom fekk si nañ ko. Waaye élection yii ñu dëgmal le 24, lan nga ci mën a wax?
Waaw, li ma ci mën a wax, ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahiim, génn ci alhamdulilah rabbil alamina. Yàlla nañ ci dugg ci jàmm, génn ci jàmm. Nee nañ le 24 lañ ko jàpp. Waaw, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci le 24 ci jàmm ak salaam rek. Waaw, ñu fekkee ko tatal ko.
Dinañ voté ji wala duñ voté ji?
Waaw, daañu dem voté ci kàttanu Yàlla. Am naa ci yaqin daañu dem voté. Parce que nit kàddoom. Waaw, nit kàddoom. Am naa yaqin ni daañu dem voté le 24 bu soobee Yàlla. Waaw, Yàlla bu dara xew rek, Yàlla na jàmm rek di xew.
Yàlla bu dara xew.
Waaw, Yàlla bu dara xew, Yàlla na jàmm rek di xew. Waaw.
Macky Sall yaa ma ne woon day dem waaye day dellusi de.
Waaw, maa la ko waxoon, waan dama ne Yàlla na jàmm rek di xew fii balaa le 24 Ci weeru koor bi.
Ba le président génnee. Ba le président génnee, Sénégal yëpp laa koy wax, Sénégal déglu ma. Ne moom du poser mandat, du poser candidat am pour troisième mandat. Yooyu yaa ne ma: Vito, ma ne la naam, nga ne ma président day dem waaye day dellusi. Man nag ba mu waxee xaw ma woon, dama yaakaaroon ne dafay dem nangam ak yooyu. Waaye le 24 bi ñu dëgmal, est-ce que sénégalais yi dinañu yeewu dem fal ku leen neex, le 25 nit ñi dem liggéeyi?
Waaw, xam nga lépp programme suñu borom la. Wante li may ñaan ci suñu borom, Yàlla nañ ko fekkee te tal ko. Lépp programme suñu borom la, Yàlla dina def daañu yeewu ci jàmm, voté ci jàmm, ñibbi si jàmm ci kàttanu Yàlla.
Bassirou Diomaye Faye.
Loolu la ñuy ñaan. Waaw, di ko ñaanal rek, di ko ñaanal rek, Yàlla baax na. Waaw, di ko ñaanal, Yàlla na Yàlla def li gën ci ñëpp nag. Li gën daal, Yàlla na ko suñu borom
Fu mu toll nii ñu ngi wax waxi génnam de ndax.
Waaw, dañoo war a génn, yàgg na. Ñoom dañoo war a génn, yàgg na. Ba ñu waree génn du tey. Gis nga, mooy li may wax saa su ne rek, kaso ku ko duggul munoo, ku ci musul dugg, musoo ci fanaan, musoo ci yenn, munoo koo xam. Wante ku nekk war ngay sóoru sa guddi gu njëkk ci bàmmeel. Ndax lu jara sóoraale la. Gis nga, Yàlla moo ñu ëpp doole te duñu ko wan. Saa boo xëyee mun nga faat waxtu, saa boo xëyee mun nga tooñ sa borom, saa boo xëyee mun nga tooñ doomi aadama te Yàlla wanu la ko. Ku yabu rek ngay sóor guddi gu njëkk ci bàmmeel. Bi ñuy ñëw léegi maak sama taximaan, dañoo ñëw ba ci armeelu Pikine yi. Ndeysaan, mu am kuñ fay denc. Ma ne ko: "Gis nga àddina mi ngi nii de." Mu ne ma: "Yaa Adama, dëgg la de." Mu ne ma: "Xoolal, ñi ñëpp dañuy ñibbi waa seen kër tëddi." Ñu bàyyi ko moom ci biir bàmmeelam, moom donc jëfam moo ko fay fekk. Te ku dul xalaat guddi gu njëkk ci biir bàmmeel, lu la neex mën nga koo def. Wante nañuy dawal yërmande te oyofal yëf yi, te ñuy sóor nit ku nekk rek doole bala suñu borom jox, bu ko jëfandikoo ngir nit. Parce que doomu aadama nga, moom doomu aadama la. Yàlla da koo sàkk, sàkk la. Doole kenn du ko jëfandikoo. Yàlla mu njëkk di baale, kon su Yàlla dee baale, doomu aadama war nay di baale, war na di jéggale. Nañuy sóor bu baax. Waaw kay.
Nañuy sóor bu baax. Ousmane Sonko it génnam, nit ñi ngi koy laam-laame ndax projet de loi bi nga xamante ne voté nañ ko mooy amnistie.
Amnistie, waaw.
Amnistie bi mooy tekki ne lépp loo xamante ne def nañ ko février 2021 ba février 2024 ci wàllum mbir yoo xamante ne politique la laale, lépp far nañu ko. Fu mu toll nii tere nañu sax ku ci wax, tere nañu ku ci sa xel dem, tere nañu kuy wax bu junj ko sax. Waaw, comme kuy wax ba ne nangam xewoon na wala ñaangam jàppoon nañ leen, fu mu toll nii loi wu Sénégal da koo tere.
Waaw, léegi gannaaw dañoo amnistie, ñu def ko, nañ ko def pour ñëpp, ba mu nekk loo xam ne day nekk kumba am ndey, kumba amul ndey. Na nekk pour ñëpp, na nekk pour ñëpp. Gannaaw dañ koo def, ñoom ñoo ko voté, na nekk pour ñëpp. Ñu bàyyi ñëpp, ku ne génn dem ñibbi sa kër. Waaw, loolu mooy wax ci. Bu nekk kumba am ndey, kumba amul ndey. Nañu bàyyi ñëpp génn dem ñibbi seen kër yi. Gannaaw dañoo baale jéggale.
Génnum Sonko nag.
Waaw, génnum Sonko dafa war a génn, mooy li ma la wax rek, génnum Sonko dafa war a génn. Ah, nee nañu fan yu néew dina génn. Ñi ngi ñaan Yàlla mu génn. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla nag mu génn, ndax Imam Dramé dafa toog fii keroog sama gàmmu boobu, dafa toog fii wax wax ju daw yaram, ju triste. Ndax su nee dafa dem ba xàmmeetul Sonko ndax jeexaay. Tegle ñaari yére keroog, bërki démb yaa ko invité, xaw ma démb.
Démb la.
Wax ju daw yaram la. Te Doomu aadama del sóor ëllëg, di sóor lu ñëwagul. Parce que li ma la wax rek, Yàlla dafa pare ba pare te kenn xamul sa suba. Xëy na moom situation yi mu tëdd nekk fa neexul kenn, neexul képp kuy doomu aadama, neexu ko. Ñi ko bëgg bokk. Ñi nga xam ne mu ngi seen biir xol yi neexu leen. Metti na ñëpp nag. Li ñu mun ñu ngi koy def, jël suñu kurus jàkkaarloo suñu borom. Te moom it ku gëm Yàlla la, mu dese suñu borom ak sang bu tedd bi. Moom la fi dese, moom lay jël loxoom di tàllal di ñaan ci ñooñu kese, ba Yàlla génnee ko ci guddi gi. Mais du doomu aadama kenn ku ko mën a génnee foofu ku dul Yàlla suñu borom mi nga xam ni dugg na fa, dina fa génnaat ci kàttanu Yàlla. Saa bu ko suñu borom soobee, Yàlla dina ko fa génnee ci nu mu gën a gaawee. Te Yàlla nga génne ci nu mu gën a gaawee.
Mais démb, yaay Adama, Cheikh Bara Ndiaye, moom mi nga xamante ne bokk na ci chroniqueur yi gën a ràññeeku ci Sénégal, dafa wax ba wax taxawaay bi nga xamante ne am na ay kilifa yu ko amee ci bàyyi biñ bàyyi xale yi, bàyyi gi ñuy waaj a bàyyi Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, ba wax ci tudd ci Serigne Bass Abdoul Khadre, taxawaay bi mu ci taxawaay. Mais ñu bëri ñu ngi koy ŋàññi, ñu bëri ñu ngi génn naan Cheikh Bass lu tax non, Cheikh Bara Ndiaye lan moo tax mu wax nangam, ndax sénégalais yi ñoo gagné, kenn waxu ci wala nangam. Ban avis ngay partagé?
Waa, xam nga Sénégal yi du ñu nekk combat combat ba heure bi. Xale yi di xeex, ku ne di xeex, ñi damm, ñiy laago yi kenn xamul. Ñu toog ba heure bi ñu ne kii moo tax muy génn wala kee moo tax muy génn, moomale ko kenn. Xam nga loolu xel da koo nanguwul sax di ko moomale kenn, parce que Sonko dund na lu metti, ñeneen ñi dund nañu lu metti, ñi génnoon fan yi, ñi génn ñoom nit dof ak kii nu mu tuddati, Azoura Fall, ñeneen ak ñeneen, ñoo ñëpp ku ne gis nga li leen dal ci biir kaso bi. Vraiment li leen dal ñëpp di ko ñaawlu, di ko metti. Ku ci nekk yaa ngi ànd ak loo xam ne metti boo xam yaa ngi koy sooxaale. Xam nga du ñu dem ba fii ñu di jël di ko féetalee kenn naan kii moo tax, kii moo tax. Man daal man mooy li ma la wax, Sénégal kenn xamul fooy teg sa tànk. Kenn xamul kan mooy kan, kenn xamul naka la. Parce que Sonko dugg na, wax dëgg Yàlla dugg na lu yàgg mi ci kaso bi. Du ñu toog ba léegi ñu naan kii mooy tax mu génn wala kii moo ñaan ñu tax mu génn. Ñi tax ñi njëkkoon dugg nag ba ñu ñaan ñu génn, ñoom ñoo xam. Mais Sonko moom Yàlla moo lay xaar ak bisam. Yàlla lay xaar ak bisam. Saa bu bisam jotee dina génn. Du benn mbindeef bu ko génnee. Yàlla lay xaar ak bisam. Saa bu ko suñu borom soobee, Sonko dina génn ci kàttanu Yàlla. Yàlla bu tuddee ne tey ji du fi fanaan, du fi fanaan. Te ñoo ngi ñaan Yàlla bu mu yàgg, Yàlla na gaaw génn mu dem ñibbi ci ay mbokkam, comme ni ko nit ñi di ñaanee saa su ne. Ak keneen ak keneen. Na gaaw génn ñibbi ci ay mbokkam. Ay mbokkam daf ko soxla.
D'accord ci waxu diw moo tax mu génn?
Déedéet, déedéet, d'accord ma si, d'accord ma si, d'accord ma ci. Ñoom ñëpp ñu ngi tëdd seen kër yi di lekk di naan. Sonko ma nga tëdd fële. Barki dem bi Imam Dramé bi muy toog fi di wax, ñëpp a ngi dégg. Soo demee ba mu ne dafay sol ñaari yére ndax jeexaayam pour mu mun a toog nii, mënu toog nii, il faut que mu wéeru doog a toog. Loolu ku ne dégg nga ko. Muy wax ju daw yaram. Gis nga nit kenn du ko yéene safaan. Gis nga doomu aadama ak lu mu la mën a def ci kaw suuf, même su la rayaloon sax waroo ko yéene safaan ba. Mais duñu toog ba nga xam ni li ñu naan ci ceeb bi ñor na yekk moo des, ñu bëgg ko moomalee kenn. Man d'accorduma loolu. D'accorduma moomalee ko kenn. Sonko lépp suñu borom la ko teg, tegu ko ci mbindeef. Ndax fu ne dem na fa, fu ne wax na fa, lu ne wax na ko. Ñu ñëpp seetaan ko ba mu toll fii. Duñu toog ba heure bii ñu naan kii moo tax mu génn, kii moo tax mu génn. Kenn taxul mu génn. Sonko Yàlla lay xaar ak suñu borom ak sang bu tedd bi. Heure bu waree génn dina génn, heure bu Yàlla tuddee du fa fanaan wala du fa añ, du fa añ, du fa reer. Loolu mooy wax ci, mais kenn moomul génn bi, kenn moomu ko, bu ñu ko moomalee kenn nag.
Kon yow jàpp nga ne bu ñu demee ba ci yàgg, lii coow li rëy rëy dina am ñu ko bëgg a aaki moom.
Dañ koy àkki moo kay, parce que suñu demee ba Cheikh Bara Ndiaye.
Mais loolu bu amee, est-ce que duñu delluwaat ci Sénégal bi ñu doon bañ?
Mooy li ma la wax rek.
Fu mu toll nii.
Mooy li ma la wax rek. Gis nga yëf yi day bëgg a xeeñ ruube. Est-ce que dégg nga ma? Yëf yi day bëgg a xeeñ ruube. Dégg nga bu baax li may wax. Te suñu continuer nii loolu lay doon. Sonko mi ngi toogoon boobu ba léegi, ñëpp a ngi toogoon ne pat. Ku ne gis na li xew ci dëkk yi. Jaas yi di génn fii. Ndax su fekkee yow Sonko dëgg la, dëgg la, dëgg la sa aqulaay taalaa. Yéen a ngi am ci moom yërmaande, yéen a ngi am ci moom cofeel. Su xale yi génnee fenn Mbàkke wala fenn di manifester, kenn waru leen dogal di yor ay jaasi ki pistolet. Ñu mel ni ku nekk ci Rwanda. Loolu mooy wax ci. Kon man wax jooju man mënuma ko d'accord. Wax jooju mënuma ko d'accord te génn Sonko duma ko moomalee kenn. Te bu ko kenn moom, bu ko kenn féetewoo. Bu mu génn suba ñu naan kii moo tax mu génn, kii moo kii que ce soit taxul Sonko génn. Yàlla mooy jeexal fan yi mu fa war a fanaan, mu jeex mu ñibbi këram mu fanaani fa. Loolu mooy wax ci, mais buñ ko moomal kenn, kenn moomu ko, kenn moomu ko. Du ma ko d'accord, du ma ko d'accord di ree, du ma ko d'accord di jooy.
Ndax xale yi du ñu nekk di xeex fii, ñii nekk genn wàll nit. Barki dem bi ñuy invité, nu mu tuddati?
Azoura, dinañ ci ñëw Sax.
Azoura Fall. Ku ne xale yi, ku ne génn, ku ne dem ci plateau yi, ñu lay invité. Sa yaram di daw, ngay jooy, da ngay jooy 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 ba dootoo di sa rongoñ. Man depuis 2021 damaa jooy jooy, bu rongoñ doon wàññi dara ci nit, man rongoñ dina ma wàññi dara. Damaa jooy jooy ba ndurootuma nit. Parce que ñoom ñëpp ay doom lañ. Même bu fekkee juróo ko ci sa biir bi, doom la. Yaayam da koo soxla, ndax kenn bëggu sa doom dem ba ci biir mu laago, wala mu dem ba ci biir dara daf ko fekk fa am fa mu nekkoon la ko dalee. Kenn bëggu ko. Mais du ñu toog ba léegi ñu pare pour génn, ñu naan kii moo tax mu génn wala kee moo tax. Waxu Cheikh Bara Ndiaye boobu dama koy dévier, d'accorduma ko.
Mais yow yàgg nga wax ba ci Cheikh Bara sax, yàgg nga wax ne gis nga tànk fii, gis nga tànk fee ak wala yooyu yëpp moom bokkul ci mbir mi, wax ji rek nga kii.
Xam nga Vito, gis nga am na yoo xam ni da ngay dem ba da ngay taqal sa bopp sax. Dafa am yoo xam ni da ngay dem ba da ngay taqal sa bopp, dégg nga? Ba muy metti, ba muy metti, yéen la woon. Bañ leen di tëj kaso, yéen la woon. Ba ngeen génnee, génn ngeen, kenn xamul leen génnee. Man mënuma ne kii lii moo ko génnee wala kee lee moo ko génnee. Mais ak lu mën a am rek, génn Sonko moom, buñ ko jël def ko fenn ne ñii ñoo tax mu génn. Man d'accorduma loolu. Génn Sonko duma ko moomalee Jean, duma ko moomalee Paul. Yàlla lay soob mu jeex.
Mais yaa Adam, ak lu mu métti métti, am na ñu ci dox.
Waaw, gis nga Vito, kuy jullit di nga ci dox lu baax. Kuy jullit te nga xool sa aqulaay taala, xool sa doom bu doon moo tëdd ci kaso bee, nga nekk sa biir kër di lekk, di naan, di tëdd, di lekk ba suur, naan ba màndi, tëdd fu neex, nga xalaat ni sa doom ci kaso bee, di nga ci dox. Sonko doom la, même buñ ko jurul seen biir sax, doom la. Dañ cee war a dox lu baax, wax ci lu baax ba mu génn. Mais buñ ko moomalee kenn laa wax. Ku ne am nga droit, murid yi am nañu droit dem si Macky Sall. Tijaan yi noonu, keneen noonu, keneen noonu, mais buñ ko moomalee kenn, bu ko kenn féete woon ne ñii ñoo ko moom, ñii moo tax mu génn, loolu moom d'accord ma ci.
Waaw, mbiru sénégalais yi la.
Waaw, mbiru sénégalais yi la. Ñëpp, mbiru ñëpp la. Mbiru ñëpp la. Ku ne mën nga dem si kilifa gi ñaan ne ko nangam ak nangam dugg na fële, nangam ak nangam, mu wax, mu bàyyi loxoom. Mais naan ñii ñoo ko moom ak ñii ñoo tax mu génn, man waxu Cheikh Bara Ndiaye boobu d'accord ma tey, d'accord ma.
Waaw, la moo tax nga ne mbir yi day mujj nuru ruube?
Waaw, mooy li ma la wax rek, ruube mooy ruube rek, Vito.
Waaw, ruube mooy ruube fas sa kanam.
Waaw, parce que danga may topp ci mbir ba mu sës.
313 digital, numéro yaay Adama yaa ngi noonu. Yaay Adama, Azoura Fall